Situation la.
Il faut rester digne. Et bu la condition yi wala moment yi changé, ce discours d'hier na nekk le même discours d'aujourd'hui. Soo waxee te la nga waxoon jàppoo ni noonu la demee, nga ñëw ba situation bi demee neneen, wàccal nga ni leen man maa leen diggoon nii, gëmloo leen li waxoon leen nii, waaye kat wax dëgg Yàlla nit matul, ay jaam dong lan yaakaar laa amoon, jàppoon ni su ma yegsee dina demee nii. Bi ma ñëwee fekk naa fi leneen lu ma ëpp doole, lu ma dépassé. Kaay leen ñu waxtaanee ko, ñu xool naka la ñuy def ba régler situation bi. Am amaana am solution bu jógee ci yéen. Ñu organiser ndëpp, woo Assemblée nationale bi, woo yenn ci DG yeeg yenn ci milliardaires yi, woo borom alal yi ak opérateurs yi, woo sunuy ponkal ni leen kaay leen ñu waxtaanee réew mi, ñu xool fu mu toll. Ñu xool naka la ñuy régler situation xale yi, ndax balaa muy yegg fu nga xamante ni amaana mën na jur leneen lu gën a di loolu. Fii ñun ñëpp nous sommes des patriotes, nous sommes tous des Sénégalais. Tey am na noo doon waxtaanee sax di nga jékki-jékki gis Baarataal may la xaalis, CCBM may la xaalis, EMG may la xaalis, EDK may la xaalis. Yenn ci ministres yi aussi def contribution don de soi bi nu campagne. Ñu ne ah man de sama salaire yi 3 mois yi di ñëw, xaaj naa ko ci digg bi ndax maa ngi fay ko 10 millions. Yenn ci directeurs yi xaaj naa ko. Donc jël leen 10 millions wala 20 millions ci sama salaire yi di ñëw. Su suñu caisse noire yi nañ ci jël ñaata, wala nañ ci wàññi ñaata, wala nañ ci dagg temps. Yaa Moussa, solution am na, danoo parewul parce que maye ci xol la, alal ci xol la.
Mais Arona.
Te ki généreux mooy maye, te ki généreux mooy ki nga xamante ni lépp lu muy def da koy def te Yàlla tax te du ci xaar dara. Mais tant que yaa ngi def pour du ci xaar dara, yaa Moussa, dina jafe trop pour nga dagg, parce que alal ci yaram la bokk. Nga dagg maye.
Ok Arona, li ngay wax ni je suis tout à fait d'accord. Yow nëbboo ni tey da nga bokkoon ci projet bi, ba tey nii yaa ngi ci projet bi te nee nga fas yéene woo génn projet bi. Mais Arona, bu ñu dellu soité ci projet bi, liir ko ak yéene gi ngeen amoon ci jàng mu kawe mi, yéene mi ngeen amoon ci ndaw yi, rawatina ci étudiants yi, ba place de choix ngeen leen jox au sein de votre formation politique. Arona, comment se fait-il que ak li ngeen den dénoncé démb, premier ministre bi ku teg ay kàddoom nga déglu li mu doon wax naan dañu war a weesu ci 21e siècle ay takk der di dugg biir université Cheikh Anta Diop, dañu war a weesu fi ñuy toogee di débattre ay mbirum bourse ak ay étudiants. Arona, yaakaar tout un peuple nekk ci yéen, étudiants yi xeexal leen ba mu jaral leen université, gis nañ ko fi mu ñu taal ko fi, ndax du ma tuumaal kenn kii taal këlee taal, loolu mi ngi ci loxol yoon, amaa dinañu ci édifier. Mais université ci combat bi nga xamante ne tey moo porte ñi au pouvoir, taal nañ ko fi, saccagé nañ ko fi. Arona, tey ñuy ñëwaat di dundaat li nu mel biir université, te gone gi kat Abdoulaye Ba soxna tuuti ba mu mënee may image am, il n'avait que 21 ans, juddu en 2005. Moom génn woon au front parce que dafa ne man sama yaay man la yaakaar, bàyyil ma toog sama biir chambre. Mais takk der yi, ci xibaar yi ñi am, ñu ngi xamal ni dañ ko fekk ba biir chambre, fa leen ko torturer, fa leen ko defee lan koy def, ba finalement ñu daal koy jàllale, évacuer ko ba mu succomber ay blessures am. C'est-à-dire au-delà même ci coowal bourse bi ak li fa xew, mais manque d'humanisme bi nga xamante ne tey gis nañ ko ci sunu takk der yi, ci ay bavure, mu mel ni nekkul ñu ni neen daal suñu biir daal. Lan moo xew tey ba li ngeen diggee woon tey jii nii ngeen ñëw di répéter les mêmes erreurs yi nga xamante ne moo fi jëlee Macky Sall démb?
Yaa Moussa, Yaa Moussa, le peuple est indiscipliné.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Le peuple est indiscipliné. Indiscipliné. Après la mort, après kenn dee, te ki dee yaayam amoon na ci moom yaakaar, ndax bu màggoon mënoon na doon ab docteur, sor blouse di indil yaayam. Yaayam day jaay, papam dundul. Yaayam moom la yaakaaroon. Léegi yaay ji nañ ko jàppale moom, ndax mën na am dépression moom it ak santé mentale bu nga xamante ne mën na ko yóbbu fu nga xamante ne Benn bi mu dese woon moo amoon yaakaar ci moom, jàppoon ni fii ak 3 at dina jóge ci njaayum taabal bi mu nekkee.
gi mu dese woon. Te ndeysaan balaa jàng Day dem dëbbal yaay ji.
Xale ba dem na. Defal yaay ji lu ne.
Fonde gi muy defar.
Dem na.
Balaa moo dem.
Te Balla Gaye cim noonu, Basiiru noonu, Fallou cum noonu, keneen ak keneen noonu.
Non Arona, man foogoon naa ni
On ne peut pas se taire sur cette situation.
Non, Franchement foogoon naa ni tout sauf tey jii ni régime gi li ngeen dénoncé woon démb bakkan root.
Yaa Moussa. Mel ne don de soi bi si ñi dénoncé la war a tàmbalee. Yaa Moussa, situation bi tey gouvernement Sénégal xam nga lu mu waroon def?
Mais kan moo wax? Yow dégg nga benn autorité bu génn officiellement?
Personne.
Le chef de l'État dégg nga ko?
À part Bassirou Kébé xaw ma laa dégg benn audio mu xaw ma.
Chef de l'État dégg nga ko?
Non, personne. Ni Diomaye ni Sonko.
Premier ministre dégg Ah, yeneen autorité responsable yi dégg nga leen?
Sonko ana mu?
Député yi am nañu.
Ana El Malick?
Ah mais laaj naa la ko Arona, laaj naa la.
Xam nga tey lan war a def tey? Xam nga lan war a def 16h30? Xam nga lan war a def?
Waaw.
Taxaw def déclaration ni amagum nan 1 milliard, ket nan ñun génne nan 1 milliard d'abord.
Le médecin après la mort la.
Waaw, mais d'accord, mais ñu au moins ñu fay gum coow li mooy Ngir Yàlla, ki doon fayeeku 200 000, 400 000, ki doon fayeeku 400 000 francs ci barke Ousmane Sonko, tey ngay fayeeku 4 millions, 5 millions. Ngir Yàlla, xanaa mën ngaa génnee 1 million wala 2 millions ci benn mois ngir Yàlla, te Yàlla rek tax, ñu delaat ko ci société. Bu dee don de soi la ñuy woote, Abdou Diouf 86, bi Sénégal waree dem Coupe d'Afrique Égypte, Caire 86, bi nu amulee xaalis, danoo appel, danoo woote don de soi. Don de soi du Sonko moo ko indi Sénégal. 1986, il y a 40 ans, Sénégal mi ngi doon def don de soi. Ñu cotiser, Sénégalais bu ne cotiser juróomi dërëm, 100 francs, ba mu mot 250 millions, ñu jox équipe nationale mu dem vendredi, su ma juumul, xama la 10, xama la 13 mars 1986, mu door Égypte à domicile, lu kenn foogul woon, parce que énergie positive ak yaakaar ba nu tegoon ci ndoddal ñoom Jules François Bocandé ak Thierno Youm. Loolu noonu war na noo permettre tey ñu jàngat si sunu autorités yi ak ñi nga xamante ni ci Coupe d'Afrique bi passé ñoo doon fayal xale yi jigéen ñi dem ci hôtel yeeg bii yi, dem seetaani ji matchu Maroc yi, ak di leen fayal ñi dem Dubaï ak Qatar. Xanaa mën ngeen fay pour boo yi di dee nii.
Déet, man kay li ma gis kay mooy Djily Mbaye, boo ma ci mënee jàppale sax, defe naa doo ma bàyyi ma fen. Moo ma koon léegi université Thiès, étudiants yi fa ne xam lu ñu def maajaal. Étudiants yëpp dañu def bloc, génn ci mbedd mi di kar taximaan di kar waa mbedd bi di maajaal pour ñu am lu ñu lekk.
Mais
Gis nga barki démb à l'université la fa xew. Fi mu ne nii campus social bi ba note d'information gi ñu jot mooy suspendre nañ yëf yi jusqu'à nouvel ordre, tëj nañ lépp.
Kolda.
Waaw.
Xam nga Thiès nga wax, Kolda.
Kolda lu fa xew?
UVS bu Kolda.
Nga ne ma.
Billaahi, booy lekk nu naan ñu.
Nga ne ma.
Booy dañ leen bàyyi ak seen sort, comme ay xar, comme géttum pël bu nu bàyyi ci àll bi, ñu topp ñax mi, xamuñu fu nu jëm, xamuñu lu ñuy lekk, amuñu lu nu naan, amuñu fu nu dëkk.
Léegi.
Kolda laa la wax de. Kolda, xam nga Kolda coow li mën naa bañ a bari ndax c'est 500 nangam kilomètres d'ici. Thiès gii, boo demee Iba Der Thiam guddi gi, boo bëggee génn da ngay ànd ak say morom, ñu taalal la torche biir université bi laa la de. Ñu taalal la torche wala ñu gunge la. Ñeme woo dox, ñeme woo génn. Non seulement ci àll la nekk, mais amul làmp ba pare, boo yi amul fu ñu dëkk.
Ok, léegi Arona, ñu dem étape par.
Une deuxième affaire boobu nag, foofu la ñuy tuddee Pape Cheikh Diallo, foofu la ñuy tuddee le chanteur nu mu tuddee Djiby Dramé, foofu la ñuy tuddee d'autres personnes, ñu nekk 12. Boobu noonu, c'est la brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar moom moo ci ubbi benn enquête. Boo gisee gendarmerie également def na ci benn communiqué pour expliquer que ni affaire bi nu mu déclenché woo, c'est un renseignement bu nga xamante ne dañ ko jot. Bi ñu jotee renseignement bi, voilà, jàpp benn nit la note. Kooku bi ñu ko auditionné, mu cité ay nit. De fil en aiguille ñuy cité di cité di cité ba ñu jàpp 12 personnes ñu nga xamante ne bañ leen defalee ay tests, il s'est avéré que sur les 12 yu ñu jàppoon, six yi dañu amoon jàngoro sida bi, ñaar ñi bi ñu envoyé résultat yi, résultat yi ñëwagul woon, ñeent ñi bi ñu leen xoolee ay séronégatif lañ. Mais ñaar ñooñu nga xam yóbbu nañu résultats yi sax, finalement les résultats sont revenus positifs, ce qui fait que sur les 10 personnes, sur les 12 personnes, huit ñi dañ jàpp ne que ni dañu yor jàngoro sida bi. Te loolu li ñu leen di wax ni également ñoom ñoo ko def, muy ñaari dossiers yëpp. Li nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ay incrimination lañ, moom mooy association de malfaiteurs, moom mooy mise en danger de la vie d'autrui, moom mooy transmission volontaire de sida, moom moo nekk également acte contre nature.